Gan Mansour Fall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Ñu ngi nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaay li ñuy woowee directeur du capital humain ci Crédit Mutuel du Sénégal, di banque bu ne ci réew mi. Bu ne directeur du capital humain, mooy rek directeur ressources humaines ci niñ koy faral di déggee. Gis nañ ni Crédit Mutuel yëngu na lool fan yi. Am na ñaari grève yu am ci weeru janvier bi, grève 3 fan bu ne, muy 6 fan yu syndicat yeneen foofu banque seen loxo ne bu kenn liggéey, ndax ànduñ ci yorinu kër ga. Ne ñu yàq ba bëri na, salaire chef yi kenn xamut lu muy nuru. Nee ñu sax na Amadou Jean-Jacques Diop, noonu la mooy directeur général bi. Nañ ko fa jëlee, sàkku ci ministère finance mu jël dogal boobu, daal di nommé directeur par intérim, ndax nee ñu fi ñu toll nii Crédit Mutuel ni ñu ko yoree baaxul.
Babacar, maa ngi leen di fay, di nuyu seen auditeurs yëpp. Boo nee kër gi dafa yëngu, daf may xaw a jaaxal. Xam nga lu tax mu may xaw a jaaxal? Ndaxte li nga xamante ni ñun moom li ñuy dund Crédit Mutuel wanewul loolu. Lu njëkk li mooy tey jii boo jëlee secteur microfinance, dafa am ab jàng bu ñu def, ñu gis ni ci at bii ñu génn, secteur microfinance ci Afrique de l'Ouest dafa dellu gannaaw ci 41%. Ci Sénégal ñu ne dellu na gannaaw 11%. Boobu ñëpp dellu gannaaw, waaye Crédit Mutuel dafa def ay jéego de 13%. Loolu mooy bu njëkk bi. Beneen bi ci des moom mooy Crédit Mutuel, ki nga xamante ni moom la Yàlla def tey moo ko jiite, mu ngi fa ñëw en 2019, 2019, 2020, 2021, 3 at a ngi nii Crédit Mutuel dafay def résultat bu positif. Résultat bu positif, kër gu yëngu du fay prime, kër gu yëngu du fay prime, kër gu yëngu du fay salaire yi ci àpp bi nga xamante ni moom la ko texte yi wax.
Loolu terewul yàq am, ñoom yàq gi.
Waaw, même ma ñëw, même ma ñëw rek, Babacar, même ma ñëw. Boo ma mayee rek dinañ leeral lépp. Beneen bi ci topp moom mooy tey jii ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne kër gi dafa yëngu, dañoo oote mouvement de grève, mot d'ordre de grève, muy ñaari mot d'ordre de grève, ñaari mot d'ordre de grève. Tey jii Crédit Mutuel, liggéeykat yi fa nekk 1200 la, maanaam 1200. Seen grève bu mujj bii, ñi leen topp ci seen mot d'ordre bi 31 personnes la. Boo jëlee nga méngale loolu, lan lay tekki? Maanaam ñoom ñu ngi wax nit ñi ñu ngi liggéey. Et li koy firnde rek mooy dañ ne woon kees yi day tëj, point de vente yi day tëj. Semaine ba la ñu génn ci grève bu njëkk ba, am na seen benn ndaw bu nekk ci gox goxaat yi bu wane ni effectivement grève boobu ñu doon wax yëngalul kër gi. Ba tax na d'ailleurs foofu li ñu fay mën a wax rek moom mooy Crédit Mutuel, suñuy bànqaas 218 points de vente la, maanaam 218 ak 18. Amul benn point de vente boo xamante ni taxaw na wala tëj na. Donc ñiy wax ni Crédit Mutuel dafa yëngu, loolu wax bu yanuwul maanaa la. Pour li nga xam ne ñu ne dañ yàq, mais Babacar, yàq boobu ñuy wax tey jii lan la? Kër gi maanaam dafa nekk ci benn programme de transformation. Ñoom loolu la ñuy tuddee yàq. Programme de transformation moom mooy lan? Gis nga, dama lay jox benn misaal bu ndaw. Tey jii secteur bi nga xamante ni moom la ñu nekk dafa am jongante bu méttee métti. Et li la koy wan rek moom mooy ñi nga xamante ne ñoo séqoon secteur bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw di dugg ci secteur bi. Tey jii boo jëlee ñi nga xamante ni ëllëg fan yi la ñu génn, lan lañ doon def? Téléphone, ci téléphone yi lañ nekkoon. Tey jii ñu ngi ñëw ci service financier yi. Ñooñu du ñu xaar ñu ñëw suñu kaw, dañuy dem gàttandu ji leen. Maanaam ëllëg bi tey jii lañ koy liggéey. Donc programme de transformation boobu moom la ñu ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñu nekk ba tax na.
Mais on a l'impression que yéen da ngeen di tuutel mouvement de grève wu 3 fan bi. Nee nga sax 30 nit ak Benn rek ñoo ci kii nag. Loolu nan la mën a demee te mu nekk ñaari syndicat yi booloo dem grève? Bureau bi rek war naa ëpp loolu.
Man li ma lay joxe élément factuel la. Ñoom boo leen laajee, ñun dañoo yor suñu statistique. Tey jii grève bi mujj bi, ñi ko topp bu matee 31 personnes ca la yem, te nga ne ñaari syndicat la. Waaw, xam nga, booy jiite nit dafa laaj benn légitimité bi. Légitimité boobu moom moo sooxe. Booy jiite nit dafa laaj nga leen di yónnee benn image boo xamante ni dafay positive ci wàllu lan, ci wàllu yorin gu sell. Tey jii li ñu gis, ñu xam ko, moom mooy ci ñoom ñu jiite am na ñoo xamante ni ñu ngi yuux ni sole yorin bu sellul. Ñoom ameen lañ xaalis kër gi te war ko fay.
Waaw, loolu c'est normal bu ñu fay liggéey kay. War nañ leen mën a jox.
Waaw, dañ leen Waaw, dañ leen jox, waaye delloo ñu dañu ameel kër xaalis kër gi.
delloo. Yéen ñiy chef yi nag ak seen salaire yi ay 5 millions kii yu ma xamul, xam nga loolu tam.
Babacar, xam nga salaire u 5 millions, nit ñi ñoo koy réyal. Lan mooy salaire u 5 millions tey jii? Xam nga tey jii responsabilité.
Déet waaye sëñ bi tam.
Waaw, non, xaaral rek ma ñëw, Babacar, xaaral ma ñëw. Xam nga, dans ce pays là, je pense que nit ñi, on doit s'arrêter de s'excuser parce que dañuy gagner bien sa vie, parce que tout ça loolu dañ ci war a kontaan. Ku am xam-xam tey jii, ki ñuy wax ne dañ ko cëral salaire boobu, même ma ñëw rek, dañ ko cëral salaire boobu, mais dafa am parcours, dafa am jaar-jaar, dafa am jaar-jaar ci banque yi, am jaar-jaar ci secteur assurance bi.
DG bi la ñuy wax.
Waa kay, dañu ñëw, dafa am jaar-jaar ci secteur assurance bi, am jaar-jaar ci banque yi, am njàng. Mais ku jàng am expérience war ko mën a indi, da ngay ñëw nga waxaale kër gi sa salaire bi yaa koy fixé.
Maanaam mbir mi sax 5 millions ab directeur général war na ko mën a fayee ko ci banque.
Waa kay.
Waaye bu fekkee ña des nag seen bos daa tuuti, looloy coow li.
Waaw, gis nga loolu dañ koy dindi ko, dafay nekk lu yomb lool. Xam nga lu tax? Xam nga dama wax sànq programme transformation. Programme transformation, pour que mu nekk une réussite, première brique bi, maanaam jéego bi ngay njëkk a teg, da nga koy teg jëmale ko ci nit ñi, mooy liggéeykat yi. Te loolu la ñu def. Dañoo jël càmbar, xool ne kër gi at yii di ñëw fii la war a dem, te ñi ko fay yóbbu mooy liggéeykat yi ci kër gi. Liggéeykat yooyu ñu toog ak waxtaan, direction générale ak syndicat yi ak délégué du personnel yi toog waxtaan diiru 2 weer. Ci diiru 2 weer yooyu ñu xaatim kayit goo xamante ni ñu ngi ko tuddee accord d'entreprise. Accord d'entreprise boobu permettre na ñu yokk payooru liggéeyukaayu suñu Crédit Mutuel. Et laaj ma ñaata la toll, ñaata la conseil d'administration bi nattal direction générale bi? Daf ko nattal 1 milliard. 2021, impact masse salariale bi liñ leen yokkal travailleurs yi mat na 1 milliard. Mooy bu njëkk bi. 2021 bii nii ñuy dugg, 2021 bii ñuy dugg, ñu ñëw.
1 milliard ci ñaata doomi aadama, ñaata liggéeykat? Wax chiffres yi tamit, wax la mu làmbool itam baax na ci.
Waaw, mais xam nga Babacar, chiffres yooyu lépp rek loo gis dafa am benn boroom xam-xam bu ne boo yokk salaire da ngay combiner ñaari mbir. Maanaam dañ la naan l'économiquement possible et le socialement souhaitable. Économiquement possible, socialement souhaitable. Donc parce que Crédit Mutuel dafa am ay techniciens, am ay élus, am conseil d'administration, am assemblée générale. Ñu ñëw ñu ne yaakaar nañ ni lii buñ ko tegee dinañu permettre que liggéeykat yi gis seen bopp. Dañ ko négocier mu serré ba finalement ñëpp nangu ni lii war na mën a indi jeexital bi gën ci liggéeykat yi. Te du ñu yem foofu, ndaxte 2022 bii ñu dugg am na ay jàmbat yu travailleurs yi tegoon ci wàllu seen catégorie ak yooyu. Ñu jël ci ñoom ñi nga xamante ni gis nañ ni seeni évaluation dafa concluante, ñu xarañ ci 2 at yi ñu génn, ñu jël ñu am lu ñu leen yokkal. Mbir mi noonu lay doxee.
Parlant d'évaluation, rapport ba nga xamante ne ñoom lañ bëgg ñu siiwal ko, est-ce que gënul yomb itam yéen ngeen siiwal, ñu siiwal boobee rapport commission bancaire bi nga xam ne bëgg nañ ñu siiwal ko?
Waaw, xam nga
Parce que nee nañ rapport boobu moo épinglé DG bi.
Épinglé, xam nga, bu ma déggee loolu ay ree daf may jàpp. Xam nga lu tax? Ku xam commission bancaire xam nu muy doxee, ndax commission bancaire dugguleet mu ñëw Crédit Mutuel. Commission bancaire daaneel na ñaari directeurs généraux Crédit Mutuel. Commission bancaire ba mu leen di daaneel, dafa ñëw def liggéeyam, càmbar ko, delluwaat. Te li may fàttali mooy commission bancaire dafa nekk banqaas boo xamante ni am na sañ-sañ, ndax dayoom dégg jéggi na Sénégal kese. Commission bancaire bu bëggee jëf, soxlawul avis, soxlawul xaar ministère des Finances wax. Bu gisee ni kër gii ki ko jiite mu ngi koy yàq, mu ngi fi def naka sudul noonu, commission bancaire.
Lu tax rapport bi du génn?
Xaaral rek may ma ñëw, dinaa tontu Babacar, dinaa tontu. Commission bancaire dalay o convoqué la nga ñëw, mu démettre la, ndaxte loolu am jotoon na fee am, xaar ñoon ministère des Finances. Léegi rapport boobu ñuy wax, mais rapport commission bancaire, bu ko commission bancaire defaree ba pare, ñi mu koy jox ministère des Finances la. Ministère des Finances jox ko DRS SFD, dañ ci estampillé confidentiel. Mais ñoom ñoo ne commission rapport bi dafa épinglé directeur général bi. Kon maanaam lu muy wund mooy ñoom gis nañu rapport bi. Waaw, ku gis rapport bi kay doo ko teg rek ci table bi. Ñoom bu ñu dee
waaw non. Si c'est confidentiel, da nga bëgg ñu bu boobaa ngeen yóbbu leen yoon.
Bu boobaa ñun kay duñ leen yóbbu yoon ndax.
Ndax li confidentiel kenn waru ko siiwal, est-ce que waruñ koo di confidentialité boobu waruñ koo dindi?
Kan moo moom rapport bi? Commission bancaire moo ko def. Banque dafa am nu muy doxee. Banque dafa am nu muy doxee, suñu liggéey dafa am nu muy doxee. Donc du nit ñi dañuy taxaw rek wax li ñuy wax rek, déedéet, dafa am nu muy doxee. Ñoom nee nañ gis nañu rapport bi kay, nañu génn li ci nekk. Et puis fan lañu gisee commission bancaire lu toll ni commission bancaire ñëw gis ay luxóor, ay njombe yu rëy rëy ci kër? Commission bancaire kañ la ñëw Crédit Mutuel du Sénégal? Mu ngi fa ñëw mois de juillet. Ñu ngi ban deux mois de juillet 2021, ñu ngi janvier 2022, ça veut dire 6 weer. Waaye 6 weer ku def ay looxoor duñ la bàyyi foofu nga ko di defi ñombe.
Mënuñ ni Crédit Mutuel moom lépp mi ngi jaar yoon. Ñi ngi wax sànq wàllu salaire yi kawe yi, demoon nañ fi sax ba ay DG di fi fayee ko ay 11 millions ki 14 millions. Xam nga loolu tamit.
Ah, bi fa nekk da fayekul 11 millions ni 14 millions.
Amoon na fa.
Waaw, jotoon na fa am. Loolu du suñu gestion loolu maanaam.
Kon kay bu liggéeykat yi ne Bu liggéeykat yi ne yàq ak pàccoo ma nga fa, wax nañ dëgg.
Principe de continuité. Waaw, déedéet Babacar, fooy wéer ni wax nañ dëgg? Yow sànq sa biir wax yaa ne ma directeur général banque war naa mën a fayee ko 5 million.
Ma tegal la ci ne bu fayee ko nangami million, war na itam doon loo xam ne ñeneen ñi war nañ ci gis seen bopp. Ñii war tañ waruñu ëppale gu ëpp, bàyyi ñi ca des.
Dama lay nangul loolu.
Waaw.
Loolu ci la ñuy dox ci, moo tax at 2 at yii ñëpp ñu génn tey jii dañoo jël dara teg ko ci table bi. Entreprise yi nga xamante ni mën nañ lool te ñu ngi koy def bariwut, néew na. Entreprise yi nga xamante ni dañuy ñëw chaque année ñu teg dara ci table bi, jóbleel ko, jégleel ko seen liggéeykat yi, bari na. Naam, dafa am na ay jéego yoo xam ne war nañ ko def, te loolu xam nañ ko. Loolu xam nañ ko, dinañu ci la ñuy dox, dañuy fexe ba améliorer les conditions d'existence de nos travailleurs, parce que bien-être travailleur moom mooy suñu mbëbët, moom mooy moom li nga xamante ni moom la ñu fi indee. Donc tey jii bu nit ñi ñëwee rek commission bancaire, commission bancaire, commission bancaire, kër gi yëngu na, kër gi yëngu na, ma ne il faut que am loo xam ne ñu taxaw wax ko. Li ñu war a wax moom mooy kër gi dafa nekk ci benn yoon, saxaar guy dem la, saxaar guy dem, parce que tey jii dañoo toll foo xamante ni dañoo nekk ci joŋante bu méttee métti. Dama lay jox benn misaal bu ndaw. Am na at yii ñu génn ci ginnaaw, xamoon ngeen tey jii yow Georges yaag Babacar, xamoon nañ fi Nokia, xamoon nañ fi Kodak, mais ñooñu ay kàngam lañ yoon, ay ponk lañ. Tey jii secteur microfinance ñu ñëw fa jiitu, ñu ñëw fa jiitu. Mais du dañuy dormir sur nos lauriers, déedéet. Dañuy taxaw di xool lan mooy ñëw ëllëg. Lii ñëw ëllëg, ñun yaakaar nañ ni gis nañ ko, xam nañ ko. Dama lay jox benn misaal bu ndaw. Tey jii taux secteur microfinance amoon na ay jamono mu ngi woon 20 et quelques pour cent, léegi wàññeeku na, te am nañ yaxin ni dafay gën di wàññeeku.
Ba léegi dafa cher. Yéen microfinance.
Waaw.
Mooy Crédit Mutuel ak Ba léegi taux yi ngeen di jox, yi ngeen di lebale nit ñi xaalis, nit ñi attanuñ ko, te yéen banque yu mag yi nekk fi sax gën leen a yombale.
loolu am na lu tax. Waaw, mais parce que banque yu mag yooyu dañoo am accès ci guichet de refinancement de la BCEAO. D'ailleurs ñun bi ñu demee président de la République wax nañ ko ne ko ñun luy suñu mëbët moom mooy tey jii Crédit Mutuel bi nga xamante ni présent na fépp ci Sénégal, boo demee Médina Yoro Foulah ñu nga fa, boo demee Sokone ñu nga fa, fépp too dem ci Sénégal, 43 départements, parmi les 45 départements, 43 yépp Crédit Mutuel mu nga fa. Donc tey jii war nañu gën a jàppale nit ñi, parce que SFD inclusion financière moo ko tax a jóg. Donc inclusion financière boobu, il faut que nag nguur gi, volonté politique wane benn boo xam te ni moom mooy war nañu fexe ba jàppale structure financière décentralisée ñi ñuy amee xaalis bi pour mën ko joxaat nit ñi, mu gën a yomb. Loolu bu ñu ko amee tey jii, ñun jël nañ engagement, secteur bi ne war na gën a mën a war na gën a wàññeeku. Ñu ngi ci jëf ay jéego. La preuve, 20 et quelques pour cent la kii woon, léegi mu ngi pratiquement ba 13 %. Donc loolu dañ naan am na ay efforts yi nga xamante ni def nañ ko.
Effort yooyu ngeen def, liggéeykat yi gisuñu ko, te dem nañ sax bay naan ay dénoncer ay affectation arbitraire, délégué yi nga xamante ne ñu ngi leen di lëjël ci kër ga. Est-ce que bu fekkee ne kër gaa ngi jaar yoon ak itam yoon wa ngeen ne fa ngeen bëgg a jëm, loolu yëpp yar na ko fem?
Waaw, xam nga Georges, affectation.
Parce que kuy xeex itam, droit am la muy xeex.
Dëgg it, ñu may la loolu, kuy xeex droit, mais tey jii ku jàpp ne dañ la affecté arbitrairement, mais dëkk bi dafa am ay banqaas. Damay fàttali foofu rek lu ndaw: Crédit Mutuel bu amee ay banqaas Médina Yoro Foulah, bu amee ay banqaas Sokone.
Mais ça dépend ñu ñuy affecté. Bu fekkee ne ñiy yëngu ñoom la ñu gën di affecté, ça veut dire Am na lecture bi ñu ci mën def.
May ma ñëw. Gis nga ci at yi ñu génn.
10 secondes.
222 personnes la ñu affecté, mouvement du personnel au niveau du Crédit Mutuel, 222. Xam nga lu ko waral? Parce que boo nekkee ci benn place, nga nekk fa 5 ans, 6 ans, dafa laaj nga jóge fa dem feneen. Te ci contrat de travail salarié Crédit Mutuel bu nekk dafa am lu ñuy tuddee clause de mobilité. Clause de mobilité boobu mën nga ci sukkandiku jël travailleur bu doon liggéeyee fii, nga yóbbu ko feneen. Léegi foofu ma daan léegi li ñu ci jublu moom mooy fexe ba kër gi jëm kanam. Donc tey jii li ñuy wax moom mooy yëngute boobu ñuy wax Crédit Mutuel du réalité. Ndaxte chiffres yi ma joxe léegi wane na ko.
Mansour Fall.
Maaleykum salaam.
Jërëjëf, yow yaay ki yor ressources.